Donc bu demee ba ñu def ko le secrétaire général du gouvernement là, du ñu def lu dul di ko rafetlu, di ko féliciter, di ko encourager, di ko ñaanal suñu borom yan bi oyof, ba nga xam ne li nga xam ne Sénégalais yi moom la ñuy xaar ci moom, mu mën ko matale.
Nomination Boubacar Camara.
Bon, biñ ko Biñ ko joxee démb, bi ma ko déggee, li ma njëkk a laaj mooy ndax jël na ko.
secrétaire général du gouvernement.
Sëñ Touba mi nga xam ne moom nañu yaakaar, wóolu ko, doyloo ko, boo ko masaan présenté nit du laajte ku ko jàngal, danaan ana ku ko yar, ana ku ko yar. Ñi dañ naan xam-xam, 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 xam-xam ngoro ko gën, xam-xam jikkoo ko gën, xam-xam ngëm-ngëm moo ko gën. Wax naa ba tey, Yàlla bi muy wàccee Alxuraan, wàccewu ko ci boroom xam-xam yi, ci boroom xel yi la ko wàccee. Xel mu sell mooy tax nga gëm sa bopp, xam sa bopp, wóolu sa bopp, am ngor. Important. Man de, bu ma la xasoon ba ma joxee poste, ma lànk. Nan laa lay xoolee buñ toogee? Dama la mën xool. Conseil des ministres xalaat nii lay def, Diomaye toog nii ak Sonko, moom muy xool fee. Su boobaa nañ ko sawaay xoolal fii, liggéey bi fii la nekkee. Boubacar Camara moo toog ni Diomaye ak Sonko amuñu xam-xam. Ci gàttal, am na ñaar ñoo xam ni ay stagiaire lañ ci wàllu politique. Waxut sax ci lu jëm ci wàllu état yu demee noonu, politique rek la wax, ay stagiaire lañ ci. Daan ni waxi kese rek lañ fi nekkee, waaye bis buñ leen joxee daañ xam ne jox nañ ñoo xam ne mënuñu dara. Te dëgg la, la wax dëgg la. Waaye ba muy dëgg ba pare nag, ba mu ko waxee ba Sénégalais yi xam ne kii wax na dëgg, da ko waroon gëm. Loolu mooy ngor.
Mais en tant que Sénégalais, est-ce que tamit ñëwul joxe apport am par rapport ak li nga xamante moom moo di réew, maanaam jiitalul bëgg-bëggam, mais jiital li nga xamante ni moom moo di réew mi?
Est-ce que jiital sa bëgg-bëgg ak jiital réew mi mën nañ ko séparer ci ginnaaw bu ngor dañee ci nit? Xam nga lan mooy jiital sa bëgg-bëgg ak jiital réew mi? Mooy ki nga ni mënoo, bu yore réew mi, da nga war a taxaw fee, fexe mu ñàkk, yow mi mën nga jël. Loolu mooy bëgg réew mi. Waaye ki nga ni mënoo mu jël, nga dem pour mu jox la, sa bopp la yóbbu, réew mi yóbbu la. Da nga ni mënul, Basiru mi mënul, mënul dara Géejawaay. Man xam naa ni mënul. Exemple laay joxe de, waxuma ni mënul Géejawaay, dama jox exemple. Waaye bañ waa Géejawaay, Basiru bëggee mairie bi, ñu ne moo doon woon mënul. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Basiru jël, ma dem ni ko man ba ma naan mënoo sax, damaa bëgg ñu ànd fàtte ko, fexe maa jox rek salaire lay wut, damaa bëgg a dund, àllu réew mi laa bëgg a lekk, damaa bëgg a séddu, jaay naa sama ngor. Te sëñ Cheikh Gaïndé Fatma dañ buñ ko masaan ni diw de jaay na ngorom, danaan jaay na loo xam ne lu seer la. Ngor amul njëg. Ñu ne ko xam, mu ne ku ko am doo ko jaay. Diw moomu ngeen ni daa jaay ngorom, amu ko woon. Ngor ku ko am doo ko jaay. Su ma nee Basiru mënul, ba Basiru toog ci man, damay xeex pour Basiru mu mënul, ma jëlee yëf yi ci loxoom, man mi mën pour defar. Waaye Basiru mënul ba pare ñu jox Basiru, ma dem na ko Basiru ba ma joxee ma jël. Boubacar moomu demoon na jàkkaarloo nga jëkk wax ko même chose, ni ko am na ci gone yoo xam ne neewoon nañ, neewoon nga yow démb mënuñu. Gone yooyu jël tey yónni la, tey ngay dem ci plateau yi, loo koy wut? Boobu la xëj, boobu la gëjoon ci plateau yi, boobu nga ko gëjoon gis ci plateau yi. Basiru mënul, Basiru jël yónni ma en tant que man ma mag Basiru mën koo jur, ma di ko demal ci plateau yi. Bu Basiru toogee dàllam poussière sax, ma ni alma mor sama xol pour poste rek.
Poste la wala réew mi?
Poste nga ne ma réew. Bu doon réew mi da ngay xeex pour nangu li Basiru yor, bu doon réew mi day xeex pour nangu li Basiru Diomaye yor.
Mais ñi nga xamante ne Yàlla jox na leen ba pare ñuy jiite, ñi nga xamante ni d'ici 5 ans la, même bu fekkee ne yow taxaw nga ni ñii mënuñu, yow nga ne am nga xam-xam, ñëpp nangul la sa xam-xam, nga ne mën mi am na lu ma war a mën a apporter ci réew mi, est-ce que tamit du ma dem jàppale ñi nga xamante ni Yàlla jox na leen ba pare pour que réew mi jëm kanam?
Ki mënul tey diriger, nga xam ni moom mooy dogal. Yow boo amee xalaat ci lim la dénk tamit, secrétaire général lañ ko jox de. Bu ci amee xalaat it mënul dogal, day ñëw tàggu ki mënul. Ki mënut nees koy ni ko ku mën di tàggoo. Ki mën nu muy doonee surgab ki mënut? Xam nga baatu surga.
Et tu crois que bu fekkoon duñu accepter ay idéem, dinañ ko jox poste bi?
Non, waxuguma waxu idée. Booy politique yi dañoo tàmm séddoo.
Ah.
Waaye politique yi moom lu mën a xew dañoo tàmm séddoo. Mais Bassirou Diomaye ak Sonko, Boubacar Camara dañuy amuñu xam-xam, mënuñu dara, ay waxkat lañ, buñ leen joxee ñu yàq réew mi. Te juumul de, wax na dëgg, ci lañ nekk. Bañ leen joxee ñi ngi yàq. Mu ne ñoo gën a suufe CV ci 19 candidats yi. Boobu moom candidat la.
Ñu jox Bassirou ak Sonko, mu ñëw na bëgg naa man ngeen bokk naa ngeen koy wutal lay naan est-ce que daa ñëw pour poosam daa toll ci dem retraite ne naa wut lu ma demaale. Man nag li may laaj ba tey mooy ndax biñ ko joxee jël na? Loolu mooy sama info, ndax jël na normalement?
Normalement, waaw.
Warul jël.
Normalement.
Ci li ma gëm. Parce que ki mënul warutul nekk sa patron, yaa di mënul. Ki mënul warul nekk surgaam. Man de Ajaara, bu ma leeroon ni mënoo maa jiite ci animation bi, mënoo doon journaliste bu matale, duñ toog. Mënoo loo may foo may yóbbu, mënoo ma toog ak yow fu ma jëm, damay topp ci sa ginnaaw. Yow mi télé, ki télé, ki topp ci ginnaawam day télé. Télé plus télé égal télé. Kan moo ci perte? Réew ma. Boubacar Camara, xam-xam man ngor moo ma ko gën a. Bu ngor tege woon, xam-xam tege, ñu di ko jaay, bu ma ñëwee ci taabali ngor ji laay jubal.
D'accord. Après ñu wax ci leneen, beneen mbir mu nekk mbiru presse bi. On parle de liberté de la presse. CDEPS tamit mi ngi tire la sonnette d'alarme ci nga xamante ni moom moo di situation bi par rapport ak la nga xamante ni moom la jëwriñ ji ñu dénk wàllum communication di Aliou Sall, par rapport ak ndogal gi mu jël ni dañuy defaraat wala sax dañuy assainir. Mu nekk nag situation boo xamante ni lu tolloo presque 381 ci li nga xamante ni ñoom ñoo inscrit woon ci boobule plateforme, 381 yoo xamante ni jàpp nañ ni nag tàmbali na ci li nga xamante ni moom la diggee woon pour tëj. Sa gis-gis par rapport ak situation presse bi.
Merci beaucoup Adjara, merci. Xam nga bi ñun bi ñu ñëwee, li nga xam ne gis nañ ko te ça fait très longtemps que mu am avec la floraison des télévisions, des médias, des télévisions privées, amuloon benn structuration. Te dans une république, dans un pays buy dox, je pense que l'État, s'il est responsable, war na mettre en place des mécanismes de contrôle, des mécanismes d'organisation yi nga xam ne moom mooy mën a permettre képp ka nga xam ne, que ça soit ngay def économie, que ça soit ngay def média, que ça soit nga nekk un mécanicien ou ailleurs, war nañ la mettre en place benn dispositif ba nga xam ne ci ngay tënku pour permettre yow nga mën a doxal correctement sans pour autant que ngay empiéter sur le système de gouvernance du pays, di ko yàq de telle sorte que doo tu da ngay non seulement da ngay yàqal sa bopp, mais aussi da ngay remettre en question la sécurité du pays. Là aussi, il est extrêmement important que notre État, que le président de la République et le gouvernement du Premier ministre Ousmane Sonko, à travers le ministre de la.